الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه الصور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. ثم رضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكامه عمر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجد لي عثمان ذي النارين من كملت، وجد لي عثمان ذي النارين من كملت، وجد لي عثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبا عبيدة وزبير سادة الغرار وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الخبر من زالت به الغيار والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياجي أو بدا السحر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Macha Allah.
Taaraayu diine gi Sénégal ak màggaayu diine gi l'islam, ñi ngi mel ni ñu ne Tiwaawan. Macha Allah, tey defe naa ni képp kuy tiijaan kontaan nga.
Macha Allah.
Dinañ fi jóge léegi dem Masalik. Murid yi kontaan itam pour wane ni ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jógee, ñoo bokk ki ñu gëm, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ni Cheikh Mbacke buub noppi na. Lii dafay wane cohésion sociale bi nga xamee ni à chaque fois dañu koy waxtaanee ci plateau yi pour dire que ni ñëpp benn lañu. Et bis yu mel nii daf koy jëmmal di ko wane bu baax a baax a baax.
Mu ngoog.
Jamono ji may waxee ak yow ma nga foofu ca Masalikul Jinaan. Cheikh Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaw, aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndeysaan Cheikh, naka la Masalikul Jinaan mel? Nit ñaa ngi, yaakaar naa ñu ngi gën a ñëw.
Waaw, macha Allah, Masalikul Jinaan mbooloo maa ngi ñëw, waaye gis ngeen foofu ci studio bi tam, macha Allah, waxtaan wi neex na. Li nga wax léegi rek dafay wane li sëñ bi boobu Touba waxoon ne li kulli wirdin yuridal murida li hadratillahi walan yahida. Fu waay jàpp fu ne baax na, la am solo mooy borom wirde wala mu teg nga ne ca charte ya te respecté ko, loolu mu am solo. Waa loolu tey feeñ na tey Sen TV. Gis ngeen jotaay yu am solo yi nga xam ne wane nañu ko. Gis naa léegi Serigne Saliou Thioune mu Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Cheikh Saliou. Waaye ñu ngi fii tey ci Masalikul Jinaan, tey ci li nga xam ne wax naa ne fayuk Serigne Touba Xaadimu Mustafa la, ndax bam naan iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarab ila jihaadi bil armaayi nafsin walakin zabba anil maayi. Wuute na ak tey ji nga xam ne ba sëriñ bi naan xusuur yi xallat wala xalul anni tafarruxat li madxi lazi anul madihu xasiru. Masalik tey foo sànni mbat mu tag, nit ñaa ngi converger de tout part ngir dund si guddi gu tedd gi nga xam ne Mooy laylatul xadr, ànd ko toute communauté confondue, ñuy def salaatu ala nabi, di jàng alxuraan, di jàng xasida. Kuréel gaa ngi sama ginnaaw. Maa ngi taxaw nag ak jëmm joo xam ne bu ñu ko gisee xel dana dem ci liggéeyal Serigne Touba, jëmm joo xam ne bu ñu ko gisee xel dana dem ci yoonu géej gi, mooy Serigne Mame Mor Mbaye, liggéeykatu Cheikh Amadou Bamba Khadim Moustapha, nekk fii ci Masalikul Jinaan. Serigne Mame Mor, maa ngi lay nuyu, yaa ngi en direct Grand Plateau.
Noo ngi lay fay. Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf borom Touba. Est-ce que Serigne Touba, Sëñ Touba moroom. Yaa xayra day fil xataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Sëñ Mbàkke Mbuub, ginnaaw nu buñ la nuyoo, baalu àq ci darajay mbokk gi nu bokk, ngay sama waxeet di def lu rëy ci média, de marqué sa empreinte ca fa nga xam ne mooy bitim réew, ñëwaat fii di bégal taalibe sëñ Tuubaa yi, rawatina société bi, amuñu sa fay. Di ziar sëñ Maar sa cadreur, nga xam ne yàgg nan, muy sama rakk di sama xarit. Di siyaar nag Seex Muhammadul Muntaxa, jël mboolem siyaaru jullit yëpp teg ci loxoom, waaye dañuy jaar ci sunu jëwriñ ji munu booleel ci Ndakaaru, muy sëñ Ahmadou Mbacke yu fay. Di siyaar mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp, bàyyinu kenn. Ziar sëñ Basiiru moom sëñ Abdou Khadir, waaye di ziar say téléspectateur ak say téléspectatrice, di ñaan koor gi sunu borom yàlla na nangu koor yëpp, ndax jaam ñi gëm nañ ko, bëgg nañ ko. Koor ngi sal amu ci, sëñ Mbàkke Mbuub.
Ah, jërëjëf sëñ Mamor. Sëñ Mamor, ku ñëw fii tey ci Masalik ak ba sëriñ bi nekkee ca Baafali, nga xamante ni bu wooree ba ngoon jot day tucc tuccal ay xobi garab di ko doge. Yaakaar naa ku xool tey li fi ñëw ci doomu aadama, ñu leen di jox ay ndogu, di leen jox ay xéewal, lu toll ci 4500 bis bu nekk, bu dee weekend mu mën a romb 6000. Sëñ Mamor, ban yëg-yëg nga am tey ci liggéeyu démb bi ak fayu tey gi?
Sëñ Mbàkke, tey woo nga naar ci guuxum soow. Foofu ngay wax, maa fa dem.
Dëgg la, Baafali.
Maa dem ba Lambaréné.
Ak fan?
Maa dem Mayumba.
Ak fan?
Maa dem Libreville.
Ak fan?
Maa wër entourage boobu ñu téye woon sëriñ bi 7 ans 9 mois. Nee na tegut cin, tegalun ko cin. Foofu la jàkkaarloo géejug Mayumba naan ko: li rabbin xafoorin ha maa aliya zanba waxaali nafa iblisa fil bahri Mayumba. Foofu la taxaw naan làkk sukuri wa ridwaani minni wa sayidin raqibun atidun fil jazirati Mayumba. Foofu la waxe ne bayaxtuxu fil bahri tasta sajara wal bahri muslbidun wal xawli fajara. Sëñ Moussa Ka ne ñu fof ko yóbbu dunu Mayumba, mook Samba Lawbe Njaay si booru Bamba. Àll bu lëndëm tudd Île de Burki, bari xërëm lool, njuuma yaa ngay surki. Foofa la coyey wax di yuxi xaacu di làkki français si tay sak Sadio. Foofu wax nga ko léegi, am na weeru koor woo xam ne ab xaal laam xaal bënn ko ba baaraamam xaj ci, bu xëdd jotee mu ñam ko, bu dog jotee mu ñam ko. Ku foog ne yomb na, koor gaa ngi, xaal yaa ngi, di nga xam ne xaal du dog. Kooku la kenn xamut lu mu doon. Sëriñ Mbàkke, sëriñ bi tucc tuccal na xobi garab, ndax ñu ngi ko sànni 15 fan ci saabaan ci àllu baafuli. Nee na bi may wàcc, garab yaa ngi xotti samay yére. Bi mu fa wàccee, toog fa 15 fan di séntu weer wi, séntu bu njëkk gisul dara. Mu daal di xool ba ñëw toog, am jëmm ju ñëw sol lu weex tàll nuyu ko. Sëñ bi ne ko: "Ana yaay kan?" Mu ne ko: "Maay weeru koor. Sa borom ma ni bu may ñëwati naa la tàggu, su may dem naa la tàggu." Looloo taxoon sëñ Abdoulaye tàng am lu mu génn daal ne ni su soobaan tàggooguma sëw Ramadan nuyooguma. Moo tax bu ñuy warmaal nit ci xool weer dañ koy def rek ndax jamono ko laaj, waaye ñoom jant bi sax balaa fenk tàggu leen. Foofu la waxee ne sëñ Moussa Ka nee na foofa la taalifee mu xaddimaatu am daa bu rëy ba ay wesar lim na baat ya yoolam ba faw xana minal xayraati.
Yoolub durus daraarul xayraati. Taalif na foofa téeréeru wedam loo. Yow mal xiyaam tubaab yee xujum lo. Foofa la tàggoog musrikiin ak musrikaat. Foofa la tijjee maa nga sini barakaat. Foofa la dambe mulki ak malakoot. Foofa la atte puis Yàlla y jabaroot. Foofa la amee sukkuri saakirin, ñu dolli ko booleeg zikri saakirin. Foofa la amee nuuru nujaani Arabi faw xa ña nampoon ca jasaawu Arabi. Foofa la amee barakatu qur'aan yi, fa la rawee bidaan ak soodaan yi. Fa la waxee kitaabu rabbi kaana li wa kuntu la wowali laahi bihi sakantu. Moom la waxoon foofa ba muy patantu. Bayit yi moo mag moo raw xasid ak jawartu. Foofa la bis yi ak weer yi ak saat yi soppi ko ay jëmm di xar aadaat yi, di ko digal naan ko noo lay seere yow mal xiyaamati lekka biire. Lii la Bamba way ca boobee téere yi lay bayit jommal na bépp fóore. Mat u rasulullahi rabba kulli wa sarmadan jaxanan kasaran xulli. Yàlla jox na ko fa sang mboolem yool ya nag ñii aje umra jaari kër rasuli. Nafa hani naafixu fii limbel wëri bi ma bihi yaxbitu ni kulla wali. Foofa ma ngi ko waxee Libreville. Wax naa la léegi li mu wax maa yomba, waaye lambar na la taxaw. Lambar na fa la équateur bi jaar. Gabon nga mën a teg sa tànk bii ne teg naa sama tànk bii ci lambar na Afrique occidentale française. Beneen tànk bi nga mën a waat ne teg nga ko Afrique équatoriale.
Xaaj Afrique ñaari ñaari xaaj.
Foofa nag la taxaw moom, daa dem ba ca digg géew ba. Waxewul ci saako yi de. Mbër ci digg géew ba lañ ko xamee de. Daan tubaab bi ba pare daal ne nag li laay xat wasal te inda galwaa wasan na ni amaayo juuri balwaa. Waaye xoolal li ko Yàlla fayee. Koor googu ni muy metti, nee na ma am na bis mu dem ba war a génne muuri koor. Mais sëñ Mbàkke, ku amut loo ndogoo fooy jëlee muuri koor? Mu xool bagage yi, ku amut tàndarma, sëñ Moussa Ka ko wax, fekk fa fépp ful-fuli julleem ga wéete wéet amut muuri koor. Fekk fa fépp ful-fuli julleem ga wéete wéet amut muuri koor. Uru fi Abdallah manta zakka la Bamba daa def muuri koor xat sàkk. Yàlla ne ko jëlal ay bayit sadd ma ko, defal ma ko muuri koor. Waaye nag mu xëy suba war a julli it bisu korite. Nee na ñëw na ba ci benn nand fay-fay. Loolu li may wax, boo demee ci téereb sëñ moom Lamine Diop Dagana mi ngi koy wax. Boo demee ci Jasaawu Sakuur bu naar boobu, jawaabu Abdoulatif ma ngi koy nettali. Nee na mu ñëw taxaw ci ndànd foy fay bëgg a julli. Dem na ba it di romb. Nee na gisuma ko sàkkoo julli, gisuma ku ko jéem, gisuma ku ko xalaat. Nee na muy julli, ñaari njagamaar romb ko, ay jigéen. Su sëggee ñu koy ree di xaqataay, bu siggee ñu koy xaqataay. Yàlla ne ko lii nga ma defal fii yow rek yaa ko fi def, waaye bu weer wii ñibbi si déwén nga ñibbi lépp bëgg a dee ngir yow. Sëñ Moussa Ka nee na foofa la tànn wil di Masion fa saasa. Ka gaal gi mi ngi tudd ville di Masio. Xam nga bi yóbbu sëñ Tuubaa mi ngi tudd ville de Pernambouc. Mi ngi guddee 94 mètres, yaatoo 11 mètres virgule 7, zone brute la, 1000 chevaux. Bato boobu ki ko doon dawal mi ngi tudd Rux. Rux nee na moi je suis un témoin d'histoire. Rux moo dawalaat bato bi indi sëriñ bi. Mi ngi tudd ville di Masio. Sëñ Moussa Ka ne ñu daal di tànn ville di Masion fa saasa, quartier ya fat bagage lambi saasa. Seex Bamba dugg na bisub àllarba, xëya limbal wëri alak na barba. Géej ga di bëx-bëx yi di fuur di duusu, jinne ya jébbul woon di ser di buusu, doj ya ak garab ya naa ko noo lay seere yow man xiyaamati maal buxóor yi. Njool màkk ràng na ko médaille baatin yu du tekkee kooti la daa burum kun. Gaa yi badareel dar ko muy bandaanu, leeram nga jolli na ba sar Ndakaaru. Ridwaanu naan ko moom nga tey jinaanaa, maaliku naan ko doo xalu niiraano. Mu war a ñibbisi nag. Sëñ Moussa Ka nee na 24 fan la na jalañ waaxi Moussa siri na gàññeki mereñ. Est-ce que xam nga tubaab bi def na benn affaire?
Bu mu def?
Bi mu ne leen du ma leen ñaan dara, ñoom dañ ne nañ fexe mu ñaan ñu. Comme dafa war a ñibbi, bato bi paas bi na ko fay te yorut dara. Sëñ Modou Lo Dagana dem jëli ko. Moo tax mu ne waa ji may delloo Sénégal moo may paasal. Yàlla xiir nag waa Gabon ña di jébbulu di joxe addiye. Bi paasu bato bi matee la njébbal gi arrêté. Mu ne nag keroog la ñàng caam ma ca Gabon jébbulu joxe fa 30, ke tudd Maar Ndiaye joxe 100, ke tudd Lamine Diop joxe 500, ca ngoon mu dellu si, ke tudd Maama Diop joxe 30, ca ngoon mu dellu si tofal ci 100. Bàyyi nam sa kayta joxe 300, jébbuluwaat réew ma doog a fal buur. Ñu jox ko fa gaalu cooke booleeg yére ya.
Booleeg wuli su der mu def ca téere.
Sëñ Mamor, mu mel ne incha Allah daañu dellusiwaat ci yow. Fi nga toll yaram tàng na. Loolu mooy xaybatul bahriya, mooy yoonu géej gi. Li tax ñu fàttali ko mooy sëñ bi dafa tolloon ci condition yu metti ba amul sax lu mu def muurum koor. Mu bind xuroofi xat aflaha man tazakka ci alquranu karim, jël ko def ko muurum koor. Waaye ku xool tey la mu leb la woon, li ñu ko fayee dus na. Xam naa je vais rendre l'antenne, incha Allahu rabbi. Fii rek la Sen TV rek lay amee, incha Allahu rabbi, ci barab yi fasantikoo nu immatu islamiya njaboot Seydina Mohamed di dundee laylatul xadr, incha Allah. Je rends l'antenne à la maison mère, incha Allah, ba ci kanam.
Provisoirement, Cheikh Mbacké, ndax daañu ñëwaat ci yow léegi nii, incha Allah. Ci kanam également dinañu ànd ak suñu yeneen ndaw. On vous le rappelle, ñu ngi ci yeneen foyer religieux yi fépp.